Parce que ku wax ndib laayeen ni Seydina Limaamu. Waaw, bàyyi lay li mu dindi yaa ko solaat toogaat. Dama bëgg nag la jëm ci kër geeg njaboot, nanu ko bàyyeeg njaboot ga. Du affaire taalibe ci mbedd mi. La jëm ci këri jàmbur, bàyyi ko ci kër ga. Ku yebu yow xoolal sa kër, waaye li nu bokk ñun ñépp nag, nanu ko bokk ci dignité ak dëgg ak wax dëgg. Doo wax lii ñëwaat fii di def lee. Man ak man du sotti. Yàgg naa koy wax nag, rawatina nag léegi fii ñu toll. Defe naa 28 ans ñoo nekk fii di liggéey ak sunuy rakk ak ñeneen. Fii bu leeree ba mel nii, melul woon nii de. Kon nag ñi ko melal nii, bu fi jamono suppiku. Am na lu ma wax sànq bi may ubbi te Alxuraan laa teg. Yàlla da di buur bu maandu. Ma ni yow mën nga am sa juróomi dërëm naan Orange Money yaa moom sa poos, Yàlla du defe noonu. Yàlla du jël li ma deful dara jox ko jaaju, du ko def. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaami lil abid. Nga ne yow damay jël li ci Moussa jox ko diw parce que moo ma neex, kooku dina la neex, mais bu neexul yàllaat foofu ngay yem. Kon kër gi lii moo fi nekk. Nañu jéem a delloo ci discipline yooyu. Kee mu nga nële, Ablaye nga nële, moo nu jur. Fa mu dem fa la jëm, wax naa ko ca Yoof. Abdoulahi la ko bàyyam tudde Seydina Isa. Bi mu fiy jóge Abdoulahi la demee, yóbbul manto dara, Yàlla rek liggéeyam la ko Yàllay fay. Kon nanu jëm foofu teet tegu rek fi ñu teg mbir mi. Ku ci ne sa sens de loolu laay wax, ku ne la nga yor demal nga yor ko, téye ak na mu gën a rafete, na mu gën a jekke ak na mu ku ci ne lu manqué ci kii, waaye Yàlla naka keneen mottali. Weesu nanu foofu nun ñii nu yar ba egsi ba fii. Léegi nag bu ñu delloo ginnaaw, man kuy wax ak man kanam, mais la weesu weesu na. Diw mooy nii, diw mooy nii, diw mooy nii. Yow kon yow yaay kan? Loolu rek mise au point boobu dinaa ko def. Nanu jël diine ji daal, ku ci ne responsabilité bañ la dénk, demal nga def ko na mu gën a rafet. Ni ko Babacar waxee sànq, effectivement adduna mënoo fee nekk rek gëmm ni li ñu fi doon def rek lañ fiy def. Ñoo koy wax fu mu am appel 1883 ngeen wax, appel 1900 lan 80. Waaw, kon 1880, kon li fi nekkoon baaxul woon, mag ñi fi gëmoon dara, kon 81 laa leen door di am nangam. Waaye déet yéen tim, 1883 la bàyyi lay oote appel na fi lan 1981. Kon diggante boobu li fi mag ñi defoon benn baaxu ci. Kon 81 laa leen door di am. Mais seet leen ngeen di wax, du farata. Bu leen jël appel muy farata di diine ji. Xam nga luy farata la bàyyi lay wax ci àddina, dem leen ci quatrième sermon ba. Seydina Limaamu, billaahi watallaahi, ku amul Yàlla mënoo am dara ci bàyyi lay ak loola man ak lu ñu la mën a jox. Bu ñu nag këf nu ba nu bàyyi li nu yor. Lii diine la, du chefferie. C'est important. Diine la de, chefferie. Nañu moytu diine ji glisse rek jëm foofu te ci ay complaisance. Loolu nun ku mel ni man du ma ko nangu mukk ci àdduna bi ci des. Diine xam du patamtiku. Bi ñuy bañ appel fii taxaw lànk, fàtte nañ ni Seydina Isa lii ñu doon def moom def nag, te fàtte ni Seydina Isa loolu muy def démb yonent bi waxoon na ko. Pourtant mais dañ doon yuuxu, ñii di xeex di génn seen dënn te nañ Seydina Isa. Kon li gën a bon ci àdduna mooy njàngum gumba. Yàlla kenn du ko toppandoo, topp jaamu ci patamtiku, lànk leen. Looluy obscurantisme. Luy ñëw ci yow na leer nañ. Fii lu leer la fi Seydina Limaamul Mahdi indi, digle yooyu la fi bàyyi, ñi ko wutoo tim loolu lan fi bàyyi. Li ci des nag ab génération ñoo fi ne. Ku yaakaar ci ku mel ni ñun ñii ñu naan laa ñoo malaaka yi ñoo fanaanoon big te ngeen di ndaw war a produire war a nangam, ñu leen di gëm loolu parce que bu yàggee dañ leen di nelaw loo fu ñu leen waree wan Yàlla wan leen fa sunu bopp. Yàlla bu mu ñu dal. Waajibun ala kulli cheikhin, lu bàyyi lay wax, an yakuna harisan ala taatillahi wa rasulihi.
Di dem de ba mu ne fas ba ka annahu asqata nafsahu fi suqtila adaahu adallahum wa adaahum. Nanu moytu loolu. Waxtu wu nu waree jox Yàlla li mu moom toog fa, du nu am Yàlla te daañu leen lor. Ñaanunu Yàlla lor leen mukk. Ay ndaw moo ëpp tey ci réew mi, ëppat sunuy kuréel. Sunuy ndaw ku leen di bëgg dimbali di nga leen wan Yàlla ba noppi nag. Ñuy ndaw ñu war a mën a taxaw ak seeni ñaari tànk, produire, xam lan mooy sensu citoyenneté. Waxtu woo toogee saw ndaw naan leen jeex na, àdduna tukki na, yow na sa bos tukki, xale yi lànk leen, jóg leen taxaw. Loolu moo fi nekk. Na ngeen xam te na ngeen wuti, na ngeen am. Lislaam ñàkk du fi principe abadan, wax naa ko sànq. Wajadaka ailan mu ni fa agna. Dem leen ci aaya ba. Yonente bi fu mas a yeewu fajar bokk na ci ay ñaanam kaana yastaizu, di muslu Yàlla ci ñàkk. Presque ñuy bëgg a pérenniser ñàkk. Pourquoi? Parce que théorie yi dugal ci boppu xale yi, bu yàggee xale yëpp da seen laa fay damm. Nga defee ni yow tant que dóoroo temps de nangam fekk gaa yi raw nañ la bu yàgg ngay wax rek. Loolu la ñu bëggalul sunuy ndaw. Kon discours beeg Seydina dafa def neeg Seydina mosu fi ngay def leen métier laa maa ngi koy defi. Soo fa jógee fi yaa qudiyati salaa fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Loolooy dëgg. Kon lii laay am di ko wax parce que am na loo xam ne ñaanatunu Yàlla muy taxaw fi ku ko fi def ñu jàkkaarloog yow ak koo mën a doon. Ay mbokk fi ne tey jii la ñu gën a ànd ci la ñu ànd. Leneen amu fi. Kooku laay wax di ko jëbal sama mbokk yu baax yi di mbokki taskati xabaar yi. Xam ngeen ni ñii waxtu wu jot fu ñu tolloo fii, wallahi watallahi kenn mënu ci ñii. Kon luy génn fii ci ñun bu leen ci am laam-laame, bu ngeen demee ak si seeni nangam kër Seydina Limaamu coow amu fa de. Ku am sa coow yaa ko am sa ku ne la nga man xam nga ka, xam nga fa nga jëm ak looy def. Lii rek laay am ngeen xam ngeen yóbbaale ko. Leneen nekku fi, leneen new fi. Kay xalifa ba mu nga fële. Nun ñi moom mbedd mi nag ñu ngi ci mbedd mi. Woowu nu kenn ni kay gëm nu. Kuy gëm demal gëm Yàlla de. Kuy téye téyel ci Yàlla. Loolu rek laa xam. Allahumma salli ala wa sallam.
Amiin, amiin.
Alhamdulillahi dil mulki wal malakut. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil alamin al awwalina minhum wal axirin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Damay doyloo nuyoo sang bi muy Seydina Issa pour économiser temps, ñu dem directement ci waxtaan bi. Li nga xam ne moo ñu fi dajale te sang bi tasaare ko, bu ñu ko doon tënk, dañuy wax ne àdduna tey bi, ni ñu ko daan waxee toujours, mooy ba léegi mu ngi gën di jaxasoo. Non seulement dafa jaxasoo, mais solution yi sax dafa mel ni nit ñi dañoo gëlëm pour am solution. Malgré nag l'évolution du temps, surtout ci wàllu matériel ak développement bi ñu am ci wàllu civilisation, mais ku daan ni àddinay doxee dafa mel ne jëmuñu kanam, mais dañu xaw a dellu ginnaaw. Te boo xoolee dañuy wax ne monde civilisé tey def na ay pas yu rëy rëy rëy, te firnde bi mooy jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak yéen ba àddina bi yëpp mën a dégg suñu kàddu, mën ñoo gis. Su ma yeboo ma ne nag malgré boobu développement yëpp dafa am lu ñuy xëcc di ñu delloo ginnaaw. Mooy développement bi daf ñu waroon a pousser pour ñu solidaire, mais au contraire daf ñu yóbbu gannaaw, bopp sa bopp. Globalisation bi ñuy wax dañ waroon a bennale, mais boo seetloo ci apartheid la ñu xaw a dugal. Réew mu ne yaa ngi xëccu pour dominer sa moroom, xeet wu ne yaa ngi xëcc pour dominer sa moroom. Nga ñëw ci famille, ñëw ci kër yi, dina feeñ ci waxtaan bi incha allah.
Am facteur bu am solo boo xam ne bàyyi may sax dañu ko am, ñun ñu bëgg koo perdre, mooy solidarité ak yërmande suñu diggante ak bëgg sa xeet, donte sax xamoo fu mu jógee. Mais léegi da ngay gis nit ñi, pour ñu fonk la, il faut ñu xam la wala ngeen am lien parental, ñu doog la mën a faale. Boo wari àddina bi tey ba fi mu nekk tey 2022, am na ay minorité yoo xam ne dañ leen opprimé, ñi ñu ngi leen di rey, ñi ñu ngi leen di toxal, ñi ñu ngi leen tëj ci wàllu diine ak ci wàllu culture. Léeg-léeg mu nekk ay individu, mais léeg-léeg mu nekk ay kuréel, léeg-léeg mu dem ci ay xeet ak réew. Bu jaxasoo amee nag, question bi ñuy posé mooy waa naka la ñuy def ba mucc, wala nu ñuy def ba am solution ci problème yi. Ñu ne problème yi day, bala ñu cee mën a mucc, il faut ñu def li ñuy wax diagnostic, mooy ñu xam jàngoro bi soog a uti garab gi. Mais booy seet, dafa mel ne jàngoro bi réer na ci ñi koy woowee dirigeant du monde, xaw naa réer parce que solution amul. Jàngoro bi nag, ki koy diagnostiqué indi solution, man kenn dong kot rek laa gis ne moom la, mooy ki Yàlla yónni woon rahmatan lil alamin wa kafatan linnaas, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Yàlla jëkk a bind ba ci ki mujj a bind, Seydina Muhammad rek la terale jox ko solution crise yépp. Moom itam bi muy dem yóbbaalewu ko, dafa wax ne boroom xam-xam yi ñoo may wutu sama gannaaw. Kon ku topp Seydina Muhammad daa am solution, ku topp ñu topp Seydina Muhammad daa am solution. Comme nag coono yi dafa bari, ñu ne ci diagnostic bi nañ tànn benn jàngoro. Sëriñ bi wax na ko léegi, muy jàngoro yi ëppal, tatarruf, extrémisme. Xam naa bu ma nee ëppal, ñu bari daañu jaaxle. Dañ koy firi ëppal ci booy def dara, waaye dañ koy firi itam catu, maanaam doo nekk juste milieu, da ngay catu toujours wala dem ba jeex. Te digg doomu mooy li ñu war. Ëppal googu nag dafa laal couche yëpp. Cause yi Seydina wax na ka, dinaa ci jaaraat, mooy lan moo waral nit ñi di ëppal ba tax mënuñu yem. Boo seetloo wax ji fi mu ne, malheureusement Sénégal foo lañ toll, li nit daan jomba wax bu njëkk, léegi kenn jombatu ko. Ba léegi sax dañuy def ay injures publiques.